Ay Nigérien lañu. Dogal bi rot na. Cheikh Tidiane Mbaye nekkatul directeur général bu Sonatel. Alioune Ndiaye di doomu Sénégal bu nekkoon ca Mali moo ko wuutu ci boppu Sonatel lu toll ci 24 at. Moom Cheikh Tidiane Mbaye jiite na ko këru ko jokko googu di Sonatel. Ci wàllu procès la ñuy dikk, muy bu dox ci diggante kii di Cheikh Yérim Seck ak soxna si di Aïssata Tall. Ñoom seen layo démb sori woon na lool. Ci tribunal bu Ndakaaru la ñu ko doon amale. Ci dogal yi nga xam ne nag tukkee na ci, yëkkati nañu ay daan yu ñu yu am yu procureur bi am yéene teg ko ci Cheikh Yérim, mu toll ci 3 ati yàlla. Loolu nag Box Puy mi layel Aïssata Tall jàpp ni daal loolu ak 100 millions yi lu yàlla la. Dañu koy déglu moom Box Puy.
Article 320 bi ñuy wax, en fait Yérim moom ci boppam, Yérim Seck moom ci boppam avoué na lu ci ëpp ne am na, mais comme dafay woote juriste, am na yu muy contourner. Waaye xale boo xamante ne 3 fana la dese nga ñibbi, waaye mënoon na ko nëbb yaayam ak papam bu ko bëggoon. Bu doon dafa consentir réellement, mënoon na nëbb yaayam, papam, sëram ne que lii dal na ko. Mais bu ko waxee rek, c'est parce que dafa am. Yoon dafa ne contrainte bi am na. Contrainte bi mun na nekk physique, contrainte bi mun na nekk morale. Te moom wane na ne wax na, varié wul benn yoon. Wax na ne waa ji daf ko dës ci lal bi, wax na ne yuuxu na, te yuuxu bi ñëpp firndeel nañ ko, ñëpp firndeel nañ ne yuuxu na, waaye mais doo yuuxu. Mais boo gisee ma laaj 100 millions, 100 millions fajul xale bi, mais mieux xale bi soxlawul dërëmu Cheikh Yérim. Dama ko laaj pour buñ ñu ko alloué, ma jox ko association de défense de lutte contre les violences faites aux femmes, ma jox ko association des juristes sénégalaises nga xam ne ñoom ci lii la yëngu. Bu ëllëgee mu aar sa doom, aar sama doom, aar ñun ñëpp suñu doom.
Avocat Cheikh Yérim tontu na maître Ali Fall, moom itam xam le ni yàggaguñu ci ay daan, ndax li yoon maanaam li feeñagum ci dossier bi ak àtte bi ba tey taqalul Cheikh Yérim dara. Lu jëm ci certificat médical bi wane na ko, lu jëm itam ci layo bi ak fi ñu toll dafay wane ni kii di Cheikh Yérim dañ ko war a bàyyi mu dem yoonam, deful waxul maître Ali Fall.
Tax ñu gën ci am yaakaar mooy li nga xam ni moom la code pénal di teg, ñu mën a topp nit dafa sàkku jigéen te du ci coobareem. Loolu gisuñu ko fi tey. Li ñu ci Cheikh Yérim wax ak la ñu jot a discuter tey ci tribunal bi, mënuñu wan ne ñu viol moo tax ñu laaj ko certificat médical. Dégg naa ñu wax ko bari tey, mais certificat médical prouvé wul ni viol am na wala amul. Certificat médical li muy prouvé mooy sàkku am na. Sàkku nag mën na am ci kaw ñaar ñëpp bëgg ko. Loolu la certificat médical di prouvé, mais viol leneen la, ndax viol dañu war a teg ni nit ki da nga ko bett sàkku ko, wala da nga ko menacé sàkku ko, wala da nga ko fitnaal bundu xatal ko sàkku ko, wala boog nga teg ci kawam loo xamante ni nii même bu naroon bañ sax dootu la ko mën a wanati. Loolu ci débat yi ñu def tey loolu feeñu ci, moo tax ñu ñaan ñu bàyyi Yérim Seck, li ñuy wax ci français ñu relaxé ko.
Bokk na ci procès yi gën a gudd nag ci Sénégal, ndax mi ngi dooroon ca 9h ci suba ba 4h du matin. Mu nekkoon procès bu bari woon mbooloo, ñu bari doon dañ kumpa lan moo xewoon ci procès bi foofa ca tribunal bu Ndakaaru. Suñu reporter Louise Sarr def na ci reportage, ñu teewlu ko.
Procès Cheikh Yérim Seck tàmbale na 11h ci suba ba 4h du matin. Ci biir waxtu yooyu nag, journaliste bile ñëwaat na ci luñ koy tuumaal. Bi mu jàkkaarloowee juge beeg procureur bi, Cheikh Yérim nangu na ci yenn yuñ koy tuumaal, waaye nanguwul sàkku bi ñuy wax ne moom la def Ndeye Aïssata Tall. Ngir juge bi gëm ko nag, wax na ne ndaw sile bañul woon benn yoon. Loolee nag Ndeye Aïssata Tall ne du dëgg. Ba pare journaliste bile dafa ñàkk teggin te mën a réeral nit ñi. Gannaaw ba ñu pare wuyu ci ñu leen doon laaj, juróomi témoin, maanaam ña fekkee woon fi histoire bi yépp amee, teewoon nañu fa. Ñooñee nag ñu ngi liggéeyee ci hôtel restaurant Madamel, di xamal nit ñi ne foofee nag du auberge. Témoin yooyu le nag la ñu waxoon ca njëlbën ba ca gendarmerie ba dellu siwaatuñu si, dañoo waxaat ca procès ba yeneen i wax. Loolee nag daal di andi ci salle bi coow gu bari. Benn avocat bi doon défendre Ndeye Aïssata Tall daal di mer ci changement kàddu yooyu le. Bi ñu weesoo déglu témoin yooyu, avocat Ndeye Aïssata yi tollu ci 15 ngir daaneel Cheikh Yérim, ñu ngi fondé seen accusation ci article 320 bu code pénal.
Bi ñu paree seen plaidoirie, procureur bi daal di jàpp 3 atu kaso yu Cheikh Yérim Seck war a tëdd. Ci loolu, 10 avocat yi doon défendre journaliste bi lee ñaan nañu juge bi ñu bàyyi seen client bi gannaaw luñ koy tuumaal kenn firndelu ko. Ak i tamit ci biir certificat médical bi am na yu si lëndëm te ndaw si lee bañul woon benn yoon bi mu nekkee ak Cheikh Yérim Seck. Ñi ñëwoon seetaan si ñoom sonnoon nañu lool, ñii di ëbbali, ñii di nelaw, ñii di xaar verdict bi daanu. Verdict boobule dinañ ko daaneel bu 24 jotee ci weeru septembre. Gannaaw défense bi moo yor saa su ne kàddu gu mujjee gi, Cheikh Yérim di gën di dëggalaat ci kanamu juge bi ne deful dara, naam sax ne mbir yi nu mu laloo metti na ko torop. Fu mu toll nii mu ngi xaaragum ca prison bu Rëbës.
Altine 24 la ñuy xam fan la wànneen di mujj ak i gëtëm ci loolu dox ci diggante Cheikh Yérim ak ndaw si di Aïssata Tall.